Yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziare.
Waa tey nag ñu ñëwoon ci safaru monsieur le maire di Pape Gueye, ñu fekk la fi. Lan moo waraloon sa teewaay fii nii?
Papa Gueye daa baax, boole ñëpp yemale leen. Tubaar fakàlla macha allah, ndox mi ñu sonn ci ba bëgg a dee, waaye gisuñu kenn, moom lañu gis. Barki Serigne Saliou, gisuñu président, gisuñu maire, barki yeneen bi. Monsieur le maire Ndofène bi mu fi nekkee gisuñu ko, xamuñu ci lu mu ne. Ñun Papa Gueye saa bu suñu bët xonkee moom la ñuy gis. Monsieur le maire Aliou Bey bi xamuñu ci lu mu ne. Ñun Papa Gueye lañ gis ci ndox mi. Papa Gueye nekk ci jàkka yi, Papa Gueye moo nekk ci nit ñu feebar ñi. Papa Gueye daal social moo ko tax a jóg. Ñu ngi koy ñaanal nag li mu bëgg yàlla na ko yàlla ak yeneen bi defal. Barki Serigne Touba, tey Fass Mbao amul ko teg cin, ñëpp dañoo xëy ñëw ndax moo ko ji nit ñi. Papa Gueye am na lu mu doon mel, barki Serigne Touba kenn du ko gis, te fii lay ne di kaf ak nit ñi, di ree ak nit ñi. Papa Gueye ñu mu doon àndal démb ak barki démb, tey ñoom lay àndal ba tey. Barki Serigne Touba, li ma koy wax sama xol laa ko tubbee, yàlla na doon président magu maire.
Pape Gueye boo ñu laajee ci moom dinañ ci sawar, ndax Pape Gueye dafa nekk ci gox bi, ñu yar ko, mu topp goxam, jàppale goxam, ñëw uuf ay rakam, ay ndeyam, ay magam. Pape Gueye moo tax nit ñi tëmbuñu. Heure bu ndox mi ñëwee Pape Gueye dañuy taxaw suba ba ngoon moom ñëpp. Xam nga mënuma wax ma limee damay juum, mais Pape Gueye daal mooy lépp. Seetaanu kenn. Pape Gueye ci hôpital yi, Pape Gueye ci kër yi, Pape Gueye ci safa yi, Pape Gueye ci tabaski yi, Pape Gueye ci tamxarit bi, mi ngi ci korite yi. Ñu koy ñaanal yàlla nag, ndax lépp ndey ju liggéey ko waral. Pape Gueye xoolul ndeyam, xool na ndeyam, xool na tantaam, waxuma sax tanta, ñëpp yaayam lañ. Xam na ay magam, xam na ay rakam, xam na ay nijaam, xam na ay baayam. Li mu mébét nag yàlla na ko yàlla yeggaleel ci barke yonent bi. Lii mu def nit ñaa ngi safar, mais li mu def lu rëy la. Pape Gueye ku am xew moo ci gën, ku am dëj dana ñëw, ku am naqar dana ñëw, ku am làmb dana ñëw. Pape Gueye daal sans défaut. Ñu koy ñaanal yàlla lu man yàlla na ko mën déwén.
Tey boo amoon ay conseils yi nga xamante ni di nga koy jox kii di monsieur le maire Pape Gueye, une fois mu xamante ni yor na mairie bi wala yor na benn poste bu nga xamante ni ci gouvernement bi, yan conseil lay doon? Parce que gis nañ fi ñu bëri ñi nga xamante ni avant ñuy nekk président wala avant ñuy am poste dañuy defal nit ñi, bu ñu demee ba ci biir commencé am soppaleeku nga xamante ni nemmeeku nañ ko bu baax a baax. Tey ji boo amoon conseil yooyu jox Pape Gueye ci wàllu boobu, lan lay doon?
Moom li mu mébét dañoo doy, li mu mébét nii rek doy nañu, ndax Pape Gueye dafa débuté amul dara, taxul dara, jàpp te yàlla tax, yemale ko suñu gox Medina Fass, Cité Mandela, Sicap Mbao ba Daaru Jàmm, fépp la Pape Gueye ne. Li ma koy conseillé bis bu toogee te yàlla def mu toog, lii mu mébét commencé ko, na ko yàlla may mu eggale ko ci kàttanu yàlla.
Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli ci Seydina Mohamed, sant suñuy waajur, di sant Pape Gueye suñu rakk ji, monsieur le maire. Safar gi dañ cee war a ñëw ndax ñun Pape Gueye la ñu àndal, ñoo ngi ci ginnaaw Pape Gueye. Ñun ñooy groupe ànd jàppale Pape Gueye, jàppale suñu bopp, ndax Pape Gueye buñ ko jàppale suñu bopp lañ jàppale. Pape Gueye monsieur le maire, le bon choix, borom social, lu yëngu ci dëkk bi ñu mi ngi ci suñu ginnaaw. May ñaanal Pape Gueye sama rakk ji, yàlla nañ ko dégg fu kawe, yàlla nañu ànd ak moom, waxuma la maire, ñu ànd ak moom ba présidence ci barke Serigne Fallou, ndax nag tubaarkàlla xale bu baax la. Pape Gueye buñ ko amoon bu yàgg kon ñun namatuñ dara, jooyatuñu dara, ndax Fass Mbao lu yëngu rek mi ngi ci social bi, mi ngi ci ndox mi. Talimaam jaara bu tawee day fees dell, waaye Pape Gueye bañ ko amee ba tey namatuñu dara, dañuy taxawu ci lépp, ci lépp, ci lépp, ci lépp. Ñu koy ñaanal nag gudd fan ak wér, ak yàlla yokk wërsëgam, ñu dégg ko fu kawe kawe kawe. Tubarkàlla macha allah, xale bu baax la. Xam nga lu ma koy dolli ni ko nit da ngay bu demoon ba président bu mu fàtte nitu démbam, te man nduruuma ko sax, ndax tubaarkàlla ñam daan àndal petit ba tey ñoom lay àndal. Pape Gueye gis ma mu changé benn stafam, xale yi mu daan àndal ba ñuy xale ba tey ñooy ànd. Moo tax ma am yaakaar ci moom. Ñun looloo tax ñu am yaakaar ci moom, di ko gunge, di ko jàppale, ndax ay nit buñ lay jàppale ba dara du dara, boo ki la tee ba daanu woo, boo taxawee ni ko jërëjëf. Kon buñ ko jàppalee ba mu taxaw ba doon présidentiel, bu mu fàtte ñi mu daan àndal démb ak bërki démb, te du nit kooku sax, ndax doon ko tubaarkàlla macha allah, amiloo yaayam, góor a géeye baayam, te ñi mu doon xamuñu lu ñaaw, xamuñu lu bon. Kon tubaarkàlla Pape Gueye day jubal rek, day jubal rek ci lu baax.
Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp, di leen jaar vraiment, di jox ku nekk wàcca wàccam. Dëgg yàlla di wax ni man la Vieux Gueye, waaw, di mag ci Pape Gueye.
Waaw, franchement aussi tamit yëf yi moom ni mu tëddee nii moom ku ne gis na ko, parce que taxawaay bi moom li ko waral rek moom mooy wax dëgg Yàlla aussi tamit sooy xam nga taxawaayu grand frère, taxawaayu lépp daal. Waaw, taxawaayu papa, taxawaayu lépp. Waaw, parce que papa sama rakk la, te wax dëgg Yàlla aussi tamit rakk bu la tegee place, xam nga, jox la cër bi nga xamante ni moom la la jox, wax dëgg Yàlla doo mën lu dul lépp lu mu nekk suba ba ngoon rek nga taxaw ci def ci sa kéemtulaay kattan. Waaw, taxawaay bi nag moom wax dëgg Yàlla moom mu ngi noonu. Lii safar bi moom yëfi murit la, ah. Waaw, ñun ñëpp ay taalibe lañ, te sëñ Tuubaa rek moo ñu tax a jóg. Te sëñ bi moom liñ naan amul tànku ginnaaw, tànki kanam la yor. Lépp loo ci def ren bu subaa bu ëllëgee moom di nga mën loo xamante ni lu ko raw la. Voilà, loolu daal moo waral
Waaw, en tant que grand frère ki nga xamante ne mooy Pape Gueye, gis nga li nga xamante ne mi ngi koy def ci gox bi di Fass Mbao ak Diamaguène Sicap Mbao de manière générale. Yow mi nga xamante ne yaay grand frère te yaakaar naa yaa ko gën a yàgg ci koñ bi, gis nga am na ñoo xamante ne jot nañ fi jaar. Moom Pape Gueye mu ñëw am taxawaay bii nii ci fi nga xamante ne moom mooy Fass Mbao. Lan nga ko ciy wax ak lan nga ko ciy dolli ak yan conseil nga xamante ne nga koy jox ci tànk yi nga xamante ne jël na ko?
Waaw, bon, loolu moom wax dëgg Yàlla li nga xamante ni moom laa ciy wax moom, li ma koy wax mooy fépp fépp fu mu teg tànkam, fu mu teg tànkam rek na ko dolli. Parce que tey jii ñun quartier bi fii 86 lañ fi ñëw, ñu ngi jógee Fass Dakar, ñu indi ji fii en 1986, le 1er juillet 1986 lañ ñëw fii. Ku nekk gis nañ ko fii, ku nekk bon xam nga génération bu ne jaar na suñu kanam. Kon donc tey jii bu ñu demee ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla sunu doom muy Pape Gueye am na taxawaay bi ci biir quartier bi, du ñu mënul sant Yàlla. Parce que tey jii dañuy sant Yàlla, parce que Yàlla moo na ko tey jii nattoo moom mu nekk ci leneen, te su boobaa tamit aussi tamit du ñu neex. Mais tey Yàlla dogal na ni tey moom mu ngi taxaw askan bi di def ci ñoom ci kéemtulaay kàttanam lépp loo xamante ni mën na ko ci poosam mu ngi koy def ngir taxawaay askan bi. Parce que man li may wax chaque jour, li may wax, li may faral di wax ci média bëriwul, mais toujours li may wax sama gars yi, nee naa leen carrément Pape Gueye Yàlla moo ko natoo lii muy def. Même bu politique wul woon laa la wax nii, lii muy def nii da koy def, parce que Yàlla moo ko def ci moom. Waaw, te loo xamante ni la aussi tamit sooy ci deretam la nekk. Fii Fass Mbao wax dëgg Yàlla gis nañ fi leader bu ne, ku ne jaar nga fi, mais taxawaay bi nga nekkul li ma nekk grand frère am moo tax ma koy wax, parce que aussi tamit ku gis na ne na ngi, mais taxawaay bi nga xamante ni moom la Pape Gueye am ci quartier bi, gisuma, musuma gis koo xamante ni ku am taxawaay bu mel noonu ci gox bi. Waaw, loolu moom très sincèrement parler dafa nekk loo xamante ni moom dañ ko koy témoigner, parce que aussi tamit moom yamul ci inondation, yamul ci yooyu, parce que moom lépp loo xamante ni lu jëm ci wàllu social la ci lay yëngatu. Parce que tey ñi nga xamante ni dañoo feebar mu ngi leen di faj. Tey jàkka yi fii amul jàkka bu mu fi installé wul ay haut-parleur, amul fii morgue yi nekk fii yëpp moom moo fa installé ay clim. Ah, tabaski day taxaw askan bi, korité day taxaw askan bi, tamxarit day taxaw askan bi, màggal Tuuba day jël ay bis maye ko pour askan bi, ku feebar mu faj. Kon donc kooku moom wax dëgg Yàlla du ñu mën lu gërëm Yàlla di ko sant bi ñu Yàlla defalee koo xamante ni wax dëgg Yàlla sa waay xam nga mel na ni Pape Gueye. Parce que tey bu fekkoon ni gox bi am na juróom yu mel ni Pape Gueye, yaakaar naa Diamaguène Sicap Mbao moom léegi mu changé visage quoi.
Nag leen mooy suñu relation ak moom mooy dafa fonk artistes yi, kennal artistes yi, jëmmal artistes yi, doole leen. Ñun nag toll nañ foo xamante ni ku nu faalewul faalewul la, mais bisu Serigne Touba bi dafa doon loo xamante ni bis bi dem dellu si lay doon, lu ci waay def rek mu jëlee ko. Man dama fee teewal fi artistes yëpp, ndax buñu nee Diack mooy c'est le porte-parole des artistes, yàgg xeexal askan, mais Pape Gueye dafa yàgg xeexal askan wi ci inondation, ci social, ci santé, ci lépp. Mais tamit yéen kenn demul ngeen des, fu ñu tourné dañ leen gis. Kon ñun tamit mun ñoo dem sans yéen, parce que ñun li ñuy liggéey yéen a koy feeñal, li ñuy def yéen a koy feeñal. Mënoon nañoo def mu làqu, mais yéen tamit amuñu seen fay ci 18 safar bi.
Waaw, tey jii ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Pape Gueye, gis nga tànk yi nga xamante ni jël na ko, mooy maanaam mbébét yi nga xamante ne am na ko ci gox bi, yan conseil nga ko ciy jox ak lan nga xamante ne moom nga koy dolli ci tànk yi nga xamante ne yor na ko ci commune Diamaguène Sicap Mbao?
Waaw, li mu yor commune Diamaguène Sicap Mbao nag mooy li mu fi nekk moom mooy monsieur le maire. Fii mu toll ma amuñu maire, mooy suñu monsieur le maire. Maire yi fi ne du maire, daf ñuy merloo. Ki fi ne moom du suñu maire te du faj suñu maire, daf ñuy merloo parce que àndu ak ñun, jàppale wuñu, gëmul artistes yi, bëggu leen, fonk leen. Ñun nag ku nu fonk duñ la fonk. Ñun nag benn monsieur maire la ñu gis muy Pape Gueye, monsieur moo fi monsieur le maire. Kiñ fi yaakaaroon duñu jàppale jamono fi, kiñ fi teg daf ñuy merloo rek, du faj suñu maire. Moom du maire, moom maire tandusu la, maire faxastalu. Waaw, moom du maire moom. Ñun moom ñu ngi ci ak Pape Gueye ba 2027 ñu yóbbu ko fële, yóbbu ko ci kii bi, ci chaise bi waaw.
Xam ne koo xam ne yéen a ànd 10 ans ba ngeen xale ba tey du dugul suñu njëgul ñun. Lu muy def dina jël téléphone am woo ñu wax ak ñun.
Munoon na ko si bañ a fekk nag, munoon dana dem uti xarit yu bees, waaye defu ko. Ñun ñii lay àndal ba faw, te ñu ngi koy sant bu baax moom tamit di ko gërëm. Safar gi daal bernde gi lépp baax na.
Waaw, tey gis nga tànk yi nga xamante ne monsieur le maire Pape Gueye jël na ko ci commune Diamaguène Sicap Mbao, ci Fass Mbao ak ci Sénégal yëpp, nga xamante ni liggéey bu doy waar boo xamante ni mi ngi koy def tey fii tey. Tey ji boo amoon conseil yoo ko siy jox ak li nga xamante ne da nga ko siy yokkal, lan lay doon?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga moom lii ba mu ko commencé yàgg na. Benn jour ko mus a def premier safaram, ma ne ko bu déwénee da nga def lu ko raw, te chaque année safar gi day gën a yokk. Teraanga li muy defal nit ñi moom, wax dëgg Yàlla kontaan lool. Dañuy ànd nit feebar ñu woo ko téléphone, mu nañ kaa leen dem, bañ demee moom mooy jël en charge bi, jox ñu lépp, ñu teg ko suñu loxo, nañ yóbbu leen ko hôpital. Budget bu bari la génnee duñ ko jox, ñu si jox doomu aadama yi, voilà.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay baax, ñu ngi leen delloo si wàcc.
Waaw, li ñu waral suñu teewaay mooy en tant que frère, ñun ay magam lañu, man magam laa doon àndal di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana. Magam gendarme la woon, as sama classe la woon. Waaw, man looloo ma bàyyi ci moom.
Waaw, tey gis nga liggéey bi nga xamante ni monsieur le maire Pape Gueye mi ngi koy def ci commune Diamaguène Sicap Mbao ak fi nga xamante ne mooy fii la dëkk muy Fass Mbao. Tey jii liggéey bi muy def ci gox bi, yan conseil nga ko siy jox ak lan nga ko siy ñaanal? Maanaam gis nañ bu baax a baax li muy def ci taw bi, nawet bi mu ñëwee ba léegi, effort yu muy def avant nawet bi, social bi muy def ak lépp, lan nga ko siy wax moom monsieur le maire Pape Gueye?
Waaw, li ma ko wax, dama koy ñaanal rek, da ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla may ko wér ak wér la, surtout parce que xale la te mi ngi def ay social ci Diamaguène Sicap Mbao, su ko neexoon bañ koo def. Waaw, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, di ñaan ñu mel ni genre bi président Macky Sall gestu leen, parce que ay jeunes lañ te actuellement mooy yaakaaru Fass Mbao, mën nañ ko wax, parce que depuis inondation yi ba léegi loxoom génnu ci raaxol yi ngi gis mu romb fii ak moto pompe yëpp moo ko jënd te kenn fekk ko ci. Ak safar gi defoon na ko daaw, fekkee déwén peut être dañ ñaan Yàlla na ko sëñ Bamba fay rek. Waaw, lu mu ci bëgg Yàlla defal ko ko.
Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax. Ñëpp um la wuñ ne yow yaay aaw buuru këram, yaay jabar ki nga xamante ne mooy Papa Gueye. Tey jii nii bisu safaram bi, lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne mooy Papa Gueye?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Diamaguène Sicap Mbao yëpp, di leen nuyu, di leen ziar, ku ci nekk turam ak santam, di kontaan ci safar gi. Vraiment safar gi nekk jour boo xamante ne nii, safar gi nekk jour boo xam ne liñ naan defoon nañ ko daaw ji, defaat ko daaw, lu ñuy defaat la. Kon ñi ngi ñaan fekkewaat ko ay déwén, te suñu borom kër bi nga xamante ne nii moo koy organiser chaque année, Yàlla yombalal ko lu mu koy defee te mu ànd ak fekkee ak tal. Vraiment safar gi def na ko, waa Fass Mbao ñëpp génn nañ, safar gi neex mel niñ ko bëggee.
Tey yow yan sentiment nga am bi nga gisee sa jëkkër organiser safar bi, waa Fass Mbao ñëpp wuy ko, Diamaguène Sicap Mbao ñëpp wuy si ko, lan ngay yëg jamono juñ toll nii?
Damaa santaat Yàlla te xam ne Pape Gueye vraiment li muy liggéey ci Diamaguène Sicap Mbao, di ko liggéey ci Fass Mbao, nit ñi xam nañ ko, ndax woote bés ñi ñëpp ñëw yombul, te vraiment mën ngaa louer ay bâche, louer ay chaise, mais nit ñi amuñu temps boo xam ne dañuy ñëw toogal la ko, te vraiment ñëpp a ñëw toog toute une journée. Kon loolu vraiment nekk na loo xam te ne foor na ci ñun, ñun ñi di ay soxnaam. Kon incha allah lépp lu ñu yokk góorgóorlu di ko dooleel ngir mu mën a déggoog askan bi, incha allah dina ci dox.
Yaay ñaareelu ki nga xamante ne mooy Papa Gueye, tey mu organiser safar, nga gis mu ne yan kàddu nga yëkkate jëmale ko sa borom kër di Papa Gueye?
Ah, di kontaan rek, gis nañ affaire bi moom macha allah réussir na, te gis nañ lu baax lu muy def ci dëkk bi, koñ kontaan rek.
Tey bi nga xamante ne sa borom kër woote na muy Pape Gueye, mu organiser safar woote, ay mboqam yëpp wuyu si ko, say mbokk wuyu si ko, waa Fass Mbao, waa Diamaguène Sicap Mbao ñëpp wuyu si ko, lan ngay yëg jamono juñ toll nii?
Waaw, am mbégte rek, ndax du lay guleet, nekkul tey rek la ko fi def, yàgg na di ko fi def, te saa su ne rek nii la koy defee. Kon kay sant Yàlla bu baax rek, di ko ñaanal rek mu koy def chaque at, Yàlla gën koo yokk, defal ko wér bu baax.
Waaw, ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, maa ngi kontaan ci yéen bu baax, merci beaucoup.
Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Ah, sëñ Fallou Galas Nabien moo ñëwoon tey fii ci Fass Mbao ci safaru Pape Gueye, sunu maire, sunu mag, di sunu xarit, taxaw ak ay soxnaam nii. Ah, lii nag ñi ngi ñaan Yàlla mu yàgg ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, ndax nag Pape Gueye nag ndawalu guddi la, ku làmb rek da ngay jàpp ne rek yaa ëppale. Kon maa ngi ñaan ci barki sëñ Touba lii ñu fi tax a daje muy safar, wàccaay safar, mu def ko fii ci Fass Mbao. Maa ngi ñaan Yal na Yàlla mottali ñu fekk ko ay ati at yu bari ci barke Sëñ Tuubaa. Pape Gueye nag moom nitu ñëpp la, bu wootee di nga gis ñëpp, rawatina ñun ñi nga xam ne ay jànkootu xasaay lan di tagg ay yoon di tagg katu yonent bi. Kon ñi ngi ñaan Yàlla ci barke Sëñ Tuubaa ñu teew fi ay ati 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 ci barke Sëñ Tuubaa. Di nuyu suñuy soxna, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal seen sëy bi ngeen nekk suñu borom defal leen ci jàmm ak njaboot gu barke ci barke Sëñ Tuubaa.
Ku sopp Sëñ Fallu Mbakke def ñu màggal bàyyi Seex Abdu Karim Mbakke borom makaarimal axlaaq bàyyi Falil laay way man maami soxna Mbeen soxna Mbeen soxna Mbeen naaru góor wu nii dawal mbay waar du ko seen baayu Basiiru ak Baara wa Abdurahmaan Maymuna ak Faati Jaw wa Astu Gaawaan Sëriñ Tuubaa Mbakke tisbaari jeewal jaawaral moo waral màggalug Tuuba Xaadim Rasuul nee na màggalug Tuuba ku ci rendi ak xaaf ñu far sa bon gaay tisbaari jeewal jaaw moo waral màggalug Tuuba. Sëriñ bi nee na màggalug Tuuba ku ci rendi ak séq loo jëmbal mu séqi tisbaari jeewal jaaw moo waral wa daaru looy Seex Ibra loo ngaabo i yëpp bu jaatu yow sëriñ Daam Rahmaan Ndaam. Ba léegi nag foofu laa yemale njàng bi, wàññil te dindee ko bi, wàññi ko te dindee ko bi, bu ñu ko toppee rek dina guddi.
Jéegi réew dëkk ngay réew te taxulaa beew mbaa gën a yëngu kuréel yee Sëriñ Saaliw mooy borom jamono ñun de Mbàkke yaa ñu woon te taxulaa beew te yëngu kuréel yee Sëriñ Saaliw yu sa baay demoon ngee taxulaa beew te yëngu kuréel ku sopp Maam Cheikh Ibrahima Fall yu sa sëriñ demoon ngee taxulaa beew te yëngu kuréel ku sopp Sëriñ Fallu bàyyi mbee yu sa baay demoon ngee taxulaa beew te yëngu kuréel ku sopp Sëriñ Fallu bàyyi mbee yu sa baay demoon ngee taxulaa beew te yëngu kuréel ku sopp Sëriñ Fallu bàyyi mbee yu sa baay demoon ngee taxulaa beew te yëngu kuréel ndeysaan day ko kuréel yee ah danoo.
Waaw, monsieur le maire Pape Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la ndokkale bu baax a baax ci bis bi.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen nuyu bu baax yéen waa 3SA ak El Vision, di leen ziar bu baax, di leen sant bu baax, jërë ngeen jëf.
Waa, gis nañ tey nga woote, say mbokk wuy si la, say am di jàmm wuy si la, waa Diamaguène Sicap Mbao, Fass Mbao kenn desul. Yan sentiment nga am tey bisu tey jii?
Waaw, kontaan rek, sant Yàlla bu wér, parce que yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla weer wi moom li ci sëriñ bi digle rek mooy woo jaam ñi bernde leen. Sëñ bi moo ko waxoon, sant leen ma Yàlla ci bisu màggal gi, bu weeru safar teeroo ñu ànd ci ak jaam ñi di leen bégal. Yàlla def ñu doon ko def depuis daaw. Wax dëgg Yàlla gis ni sëriñ bi dimbali nañu, yokkuñu bu wér a wér, moo waral tey sëriñ bi kàttanalaat ñu bën mën cee ànd ak jaam ñi di leen ci bégal. Loolu la ak sant bu wér, sant waa Diamaguène Sicap Mbao bu wér, kontaan ci ñoom bu baax. Wax dëgg Yàlla di leen sant bu baax ndax ñëw nañ jàppale ma, sant le ma ci bis bi.
Waaw, gis nañu tey bëri na journée bi, bëri na ay berne lool, añ yi ñëw nañ, ndekki yi ñëw nañ, reer yi ñëw nañ, fruits yeeg ndox yi. Waaw, effort yooyu noonu yëpp lan Pape Gueye lan la ci?
Waaw, lépp xéwalu sëriñ Tuubaa yi la rek. Wax dëgg Yàlla sëñ bi moom yaakaar naa ne amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Lépp lu nit def ci sëñ bi rek, boo ci defee 10 bu déwénee di nga ci def 20. Loolu lépp ñu koy sante sëriñ bi. Ñun amuñu dara, mënuñu lépp, sëriñ bi la rek, ñu koy sant bu wér a wér.
Waaye mënuñ ñëw ba ñibbi te duñ la laaj ci wàllum inondation, parce que gis nañ depuis inondation bi amee ba léegi Pape Gueye mi ngi jënd ay moto pompe. Diamaguène Sicap Mbao yaakaar naa koñ yëpp yëg nañ seen bopp ci moto pompe yi nga xam ne Pape Gueye jënd na ko. Ñu laaj ndax progrès yooyu noonu ay moyens Pape Gueye kese la wala dafa am ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam di ko jàppale?
Waaw, Yàlla xam na ni lépp lu may def rek ci inondation, man maa koy def samay propre moyen, man maa ciy def samay propre moyen di ci jàppale askan bi. Yaakaar naa depuis 3 ans ngi ñu koy def. Yàlla def na ren dañ ko gën a yokk. Bëri na ay secteurs yoo xam ne génn nañ, ñi xamul nag ñoo naan Pape Gueye Fass Mbao rek la yem. Boo demee Medina Fass teg nañ fa pompe, Sam-Sam noonu, Mandela noonu, feneen ak feneen noonu. Ñun tant que Yàlla mu ngi ñuy mën loo rek pour ñuy jàppale askan bi dañ koy def. Inondation wax dëgg Yàlla dañoo ñaan Yàlla dem ba nga xam ne Diamaguène Sicap Mbao fenn dootul am ndox. Mais nag metti na trop parce que tey boo xoolee ndox mi ren dafa bari te gisoo ci benn jàppale. Amul kenn koo xam ne mu ngi wax ne man maay jàppale Pape Gueye lii ci ndox mi. Xanaa di profité di wax le sous-préfet barki démb jox na ma benn moto pompe ak benn raakolu sang, ñu ko ciy sant bu baax di ko gërëm waaw.
Léegi gannaaw effort yooyu nga xamante ni yaa ngi koy defal askan wi, est-ce que am na yow loo li nga xamante ne da nga koy xaar ci askanu Diamaguène Sicap Mbao?
Waaw, askanu Diamaguène Sicap Mbao li ñu doon xaar ci ñoom mooy bi élection jotee nekkoon nañ ay candidat, amoon ay projets yu ñu bëggal Diamaguène Sicap Mbao. Projet yooyu noonu am nañu yéene tey defal ko suñu gox parce que ñu ngi koy liggéey feneen, ñu ngi koy liggéey feneen di ko liggéey ak ay maire. Ñu amoon possibilité tey nekk ay candidat pour tey képp ku nekk rek bëgg nga sa gox jëm ca kanam. Loolu moo ñu si poussé woon, mais teewul social bi dañ ko doon def te Yàlla rek tax, moo waral ñu continuer di dundaat loolu. Yaa ngi dégg ba baa bu laaj jotaatee tamit ñu laaj rek comme suñu morom parce que am na lu ñu bëgg a defal Diamaguène Sicap Mbao.
Léegi gannaaw lii nii lan mooy say mbébét si commune Diamaguène Sicap Mbao wala ci wàllum politique, yow sa carrière politique lan moo ci say mbébét?
Waaw, ambition bi moom mooy wax dëgg Yàlla tey bëgg nañu tey Diamaguène Sicap Mbao yore ko am fu ñu ko yóbbu parce que ñun dañuy génn di gis ay projet yu ay maire di liggéey yoo xam ne tey bëgg nañ Diamaguène Sicap Mbao yegg foofu noonu quoi. Ñun nag am nañ yéene boobu, bëgg nañ ko defal Diamaguène Sicap Mbao. Politique nag ay xale lañ, dañ ciy soog a door parce que ku dugg ci politique le 23 octobre bii yaakaar naa ne politique gan nga ci. Kon tollooguñu foo xam ni dañ ciy découragé wala dara, ndax nga dugg ci politique 23 octobre dem élection am ay conseil municipal fekk fi ay parti yu la mag, ay PS, yeneen parti nga raw leen. Loolu dañ koy sante Yàlla suñu borom. Di sant bu baax waa mouvement faj mébitu askan bi. Faj mébitu askan bi tey ak aar Diamaguène Sicap Mbao nu Pape Gueye mel rek ñooñu la. Waaw, moo tax tey donte su ma mënul sax effort yi ñoom ñoo tax ma koy def.
Lan mooy say kàddu yu mujj, maanaam sa kàddu ngërëm wala kàddu lan lay doon, kàddu cant yoo amee ñi ngay sant wala ñi nga xamante ne leen gërëm ñan lay doon?
Waaw, kàddu gu mujj damay sant bu baax waa Fass Mbao gi ma dëkk parce que yaakaar naa ne ñoom ñëpp dañ ma jël def leen sama xol, def leen si seen sama xol. Yaa ngi dégg, ñu ay nit yu baax yu ma bëgg. Di sant waa Diamaguène Sicap Mbao yëpp, di sant waa 3SA TV, di sant waa El Vision, ñooñu samay yëf lañ. Lépp lu ma soxla suba ba ngoon dañuy ñëw jàpp ci. Ñooñu nekkuñu fi nag pour Pape Gueye kese quoi, mais tey si tey ni jot bi ñu am ba nga xam ne saa yu ma leen wooyee ñu déplacé wu sans dara, dama leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu seen liggéey, di sant sama Amazone yi nii, di njëkkee ci sama waa kër papa ñi ma bokkal baay, di ko njëkkee sama taaw papa Daba Gueye. Yaa ngi dégg, di sant sama xarit yi may àndal, di ko teg ci loxo Sidi Mbaye mi nga xam mooy mag, di sant samay soxna bu baax, taxaw nañ ma ci bis bi, di sant Baye Fall yi, Baye Daaru yi, samay nit lañ. Man aw ma ak kenn xaar ma Yàlla. Fass Mbao dañ ma bëggal seen bopp.
Dañ ma bëggal seen bopp, moo tax ma leen di sant, di leen wax ni su ma juumee ñu may di leen jéggalu, di profité rek di waxaat ni autorités yi ñu jàppale ñu ci ndox mi, metti na parce que ndox mi tey lañ ko topp ba xool ko, ndox mi di ñëw fii du ndoxu taw bi, mu ngi jógee, am na fu muy jógee, mënuñu ko xam, ci benn rigole lay génnee. Di profité di wax autorités yi nañ ñu ci dimbali parce que tamit metti na, chaque jour nga jënd 20 litres essence, jënd ay gasoil, 20 litres pompé wul fii par journée. Yaa ngi dégg, di ñaan Yàlla rek ñu gestu ñi nga xam ne ñoo fi nekk te xam ne metti na. Pape Gueye nag du mës a abandonné, day nekk dëkk bi rek ba sunu borom di def li gën. Waaw, di leen sant bu baax, jërë ngeen jëf.